Yan?
Mooy wàllu doomu aadama.
Mooy wàllu doomu aadama.
Ak wàllu Yàlla wi nga xam ne moo war doomu aadama ci Yàlla.
Ak wàllu Yàlla wi war doomu aadama ci Yàlla.
Muy loo romb ci loo xam ne lii dana indi jaamaarloo, yow Abdoul Aziz.
Ñu ne maanaam aji digle ne ko yow Abdou daal, lépp loo romb loo xam ne jaamaarloog doomu aadama yi mën na caa sababoo.
Waxuma sax sa bokki Sénégal, waaye foo ko dégg te man ca dara.
Waxuñu sax bokk yi nga bokk dëkkal réewum Sénégal, waaye bitim réew moo ko dégg sax te mën ca dara.
Lu mu ci doon def ca sa kemtalaayal kattan, la ca des bàyyi ko ci loxol Yàlla.
Fu mu fu xewe daal def ci sa kemtalaayal kattan, la ca des nga bàyyi ci loxol Yàlla.
Kon nag lépp loo xam ne dégg naa ko ci Sénégal mu di jaamaarloo.
Mu ne kon nag lépp lu mu dégg ci réew mi ñuy wax Sénégal mu di jaamaarloo.
Muy takk-takk, doon tele benn guuxu ndox la moo doon sawe sama bakkan, war naa ko sotti ci xalwa.
Nee na muy takk-takk loo xam ne su fayul di musiba, doonte guuxub ndox la yore boo xam ne su ko wonaa suwul maanaam loru moom, moom daal na ko xëpp ca xalwa rek ndax mu fay jàmmaam.
Ndax daw la Yàlla wax: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa.
Dëgg la, suñ ne ko moo Abdu, ndox mi lu tax naanoo ko, xanaa fayee ko xal wi? Mu ne ah, xanaa la Yàlla wax a tax ma def ko: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan waalamu anna Allaha shadidul iqaabi. Dawal fitna joo xam ne defe nga ne yow doonte doonoo ci dara wala sa kenn doonoo ci dara it, bu lawee dana la teqal lëg.
Te mooy defar yàqu-yàqu bu nekk diggante ay bokk.
Te mooy diggante bokk yu am yàqu-yàqu nga defar ko.
Bi ci des.
Sëñ bi ne bi ci des.
Moo di wàllu diine ji.
Mooy wàllu diine ji.
Man awma sulta, awma saytara.
Nee na moom amul kattan, amul sañ-sañ.
Sulta mooy am baat ak pouvoir boo xam ne yow yaay war a wax nit ñi def, yaa war a tere ñu bàyyi, awma ko.
Sulta mooy baat boo xam ne yaa am sañ-sañu wax ñu digle ñu def wala nga tere ñu bàyyi.
Awma saytara. Saytara mooy dominer ay nit ba loo xam ne bëgg nga ko moom la ñuy def, lu la neexul ñu bàyyi.
Nee na loolu ñuy wax saytara it di firi maanaam yilif ay nit, not leen ba loo wax la ñuy wax, loo def la ñuy def, loo bàyyi ñu bàyyi.
Waaye xanaa ci société bi la bokk. Waaye nag lépp loo xam ne lii jéem naa ko ci te manuma ko te am loxo yu mu nekk te su ma fa jaaree la ma ca bëgg danaa ko am, réew mi am ko, danaa ko jaare ca ñoom.
Waaye nee na lépp loo xam ne sëpp na ko te xam ne moom bu ko jéemee it du sotti, du am kattan gi, bu gisee loxo yoo xam ne yii ca ñoom la soppiku loolee nekk wala ci ñoom la fajug loolee nekk, moo xam ci réew mi la, ci jëmm yi wala yeneen, du ca bañ a jaar moom ba am li mu bëgg.
Su dee ci wàllu diine ji, doomi soxna yi laa ci mën a waxal ne leen nangam ji nañu daje seet ko.
Nee na bu dee ci diine ji, doomu soxna yi la mën a dajeel ne leen nuqtaa ngi nii dey, nan daje seet ko.
Te itam ñu teg secte yi fale.
Te nee na nag bu loola xewee nan teg tariqa yi fële.
Ñu teg yi nga xam ne ay ngir la.
Nee na nu teg ngir ya fële itam.
Waaye ñu tëral amaamana alshariata wa sunnata.
Waaye nag nu teg ci sunu kanam attey sharia ak sunna.
Wal kitaaba.
Nee na ak alquran.
Ñu gëstu.
Su ko defee ñu gëstu.
Boroom xam-xam yi lëñ bët.
Boroom xam-xam yi lëñ bët atte yi.
Ba ne li ñu bëgg day du mën a am lu dul ci condition nangam, condition nangam, condition nangam.
Ba ne li ñu bëgg daal mënuñu koo am lu ma ci sart sangam ak sangam ak sangam.
Ñu ne nañ seet ne que mën nañ ko satal ñun ci suñu bopp.
Ñu ne kon nun ci sunu bopp fii nu toog nañ seet suñ ko mënee satal.
Ñu seet ko.
Ñu seet seetaat.
Man ko defar.
Man koo defar.
Ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dénk xam-xam ak sharia.
Ñoom kilifa yi Yàlla dénk xam-xamu sharia ak sharia.
Kenn ku nekk summi sa mbubum daraja.
Kenn ku nekk simmi sa mbubam daraja.
Fas yéene wuutu Yàlla ci jaam yaak sallallahu alayhi wa
sallam. Fas yéene wuutu Yàlla ci jaamam ñeeg sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi.
Ñu ne lii day suñ ko tëralee réew mi dana dox.
Ñu ne nii day buñ ko tëralee nii réew mi dox.
Waaye amuñu pouvoir buñ ko doxalee.
Waaye nag amuñu sañ-sañ boo xam ne daañ ko ko doxale.
Kon fan la ñuy dellu?
Kon fu ñuy dellu?
Dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne hum aswaatullahi fi ardi.
Nee na kon dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne ñooy baatu Yàlla ci jaamam ñi, wala ñooy yari Yàlla yiy jubbanti jaam ñi.
Ñu dajaloo.
Su ko defee ñoom ñu dajaloo.
Seet ci suñu biir ñu am teggin, am yar, mën a waxante ak kilifa.
Tànn ci seen biir nag ñoo xam ne daañu am yar, ami teggin, xam nu ñuy waxee kilifa.
Loolu moo xam ñi dëkk réew mi ñëpp laa wax de.
Nee na moom day buy wax ñi dëkkee réew mi ñëpp a ko tax di wax.
Parti yaa ngi ci.
Parti yaa ngi ci biir.
Sëriñ saa ngi ci.
Sëriñ saa ngi ci biir.
Ñu seet point yi nga xam ne moom la ñu bëgg.
Nee na ñu seet nag tomb yi benn par benn yi ñu bëgg.
Ñu ñaan audience.
Nee na su ko defee ñu ñaan audience nag.
Dem toog ak président.
Dem toog ak kilifa réew mi.
Président mënul ëpp Yàlla mi ko fi teg, ñun sëriñ si mën nañu ëpp Yàlla ndax teraanga ju ñu nit ñi wóoloo ci Yàlla la bàyyi ko.
Nee na président mënul ëpp Yàlla mi ko fi teg, ñoom sëriñ si it mënuñoo ëpp Yàlla ndax teraanga ju leen jaam ñi raamalee Yàllaa leen ko ràng.
Su dee ci sëriñ si.
Bu dee ci wàllu sëriñ si.
Yàlla la soob mu def ci xoli leen nat.
Yàlla la soob mu def ci xoli leen nat.
Ñu ne ñun kët kër Baay Sëriñ Tuuba lañu yaakaar.
Ñooñee ne nun dey kër maam borom Tuuba radiyallahu anhu lan yaakaar.
Wala Cheikh Sidiya lañu yaakaar.
Wala ñenn ñi ne kër Cheikh Sidiya radiyallahu anhu lañ yaakaar.
Waaye du njaboot ga liggéeyu Baay Sëriñ Tuuba bu dëggu ci Yàlla, loolu la Yàlla fariñ faye Sëriñ Tuuba, faye ko Cheikh Saadu Abihi, faye ko Limaamu, faye ko keneen, jaare ko ci seen njaboot. Kon ñun ñi fi des bu ñu yàq liggéeyu mag ñi.
Nee na kat googu pal wala jooju daraja wala googu ngëneel kilifa yooyee amee wuñ ko ci ni ñu juddoo, ñu ngi ko amee ci sonn guñ sonn ci Yàlla ba Yàlla xam ne yeyoo nañ ko, mu ràng leen ko, ràng moomee di dem ba laawaale doom yi, ba laawaale ñii fi toog tey. Kon ku ne war nga xam ne li nga am Yàlla la ko jox.
Su dee ci président moom itam amul njëgam, Alaaji Malik amu ko, Cheikh Sidiya amu ko, mbaaxu Yàlla, waaye kenn amu ci loo jënde lool Yàlla.
Nee na moo tax moo xam kilifteefuk président de la république la gumu yilife nit ñi wala kilifteefuk sëriñ si gu ñu yilife taalibe yi, kenn amu ci njëgam, Yàlla daal la soob mu yenkee wal leen ko.
Kenn ci ñun bañ a ëppale nit boppam.
Su ko defee nag ni ñuy def, kenn ci nun bu mu ëppalee boppam nit.
Yaakaar naa ne lii suñu ko doxalee ñun ñëpp ñu nekk benn parti, nekk benn, di bokk di waxtaan ci lu jëm ci Sénégal te bañ a jëm ci intérêt personnel.